Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Touba. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Seydina Aliou mii nga xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ci keppaaram ak ay rakam, waaye tamitam ci turu sëñ Abdourahmane Niang mi nga xam ne moo fi teewal sëñ Muntaxa, nga xam ne wax dëgg Yàlla yitte dëgg la daf ko teew fii, ndax koo xam ne démb am nga ñaari événement, wax dëgg Yàlla nga assisté leen, départ fa agsi fii une heure, wax dëgg Yàlla bis bi ñor na la. Kon sëñ Abdourahmane, ñu ngi lay ziare bu baax a baax a baax. Waaw, di ñëw rek ci wax ci liggéey bi nga xam ne sëñ bi dénkoon nañu ko, ñu àndoon ci ak ay nit ci ziare bi nga xam ne mooy ziare Daaru. Ñu am comité bu ñu taxawaloon, defoon ko comité d'organisation pour naka la ñuy def ba ziare bi jàll ci yoon. Yàlla defal nañu ci xewal bu baax a baax a baax. Dëgg la, sëñ bi cant googu de nga xam ne wax nañu jàllale ko ci mbokki taalibe yi, ne nañu njëkkee ko ci waa Daaru, nga xam ne bi mu ootee mbale mi, waa dëkk bi yëpp génn nañ ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci gox bi ñëw seetal dëkk bi. Seetal googu nag wax dëgg Yàlla dinañ ci beral loxo suñu mbokki taalibe dimbu ga ak waa Mbudaay. Wax dëgg Yàlla chaque année bu ko sëñ bi wootee, ñoom kenn ku ne dina ñëw indiwaale ay moyens, wax dëgg Yàlla def ci loo xam ne lu koy njort la. Kon ñoom wax dëgg Yàlla Cheikh Xuma dimbu ga ñu ngi lay jaaraamal bu baax a baax a baax ci liggéey bu nga xam ne tàng ba ko sëñ bi wootee kenn du la ci jiitu. Bu loolu weesoo nag ñu ñëw ci kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi, nga xam ne wax dëgg Yàlla bis bi ñoom dinañ ci def lu am solo. Bi ci jiitu mooy kuréel gi nga xam ne Baye Jibi Sey moo ko jiite, nga xam ne annonce yi nga xam ne def nañ ko ci ziar bi ñoom ñoo ko def. Waaye ku dem biir Dakar, mbedd boo dem di nga fa gis ay affiches yoo xam ne ñu ngi ko fa def, te ñoom ñoo ko def jaayante ko pour nit ñi waajal bis bi. Kon wax dëgg Yàlla kuréel gu ñu leen jaaraamal bu baax a baax a baax. Bu ñu paree ci kuréel boobu nag, dina ñëw ci Isbula, nga xam ne lii tiim ñu muy tànt bi ñoom ñoo koy jaayante, muy kuréel boo xam ne ñu néew lañ, defe naa ne matuñ sax 10 nit. Waaye wax dëgg Yàlla chaque année ñu jaayante indi tànt bi ak matériel yi mu àndal, nga xam ne parce que day jege 2 millions, ndax ren defe naa dem na ci 1 million 900 ci li nga xam ne mooy tànt bi, sans compter yeneen di détails yi muy àndal. Kon ñun sëñ bi wax dëgg Yàlla ñu ngi leen jaaraamal bu baax a baax a baax. Bu loolu weesoo nag, suñ mbokk yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñooy ay taskatu xibaar, nga xam ne biñ jàppee bis bi ba tey jii chaque jour ñu ngi fi ñëw, lu fi xew, même ñi nga xam ne dañuy liggéey di bale sax bu ñëwee dinañ ñëw jël ko. Ñooñu nag wax dëgg Yàlla bu ñu leen di lim dinañ sepp kuréel bu mel ne Daaru TV, wax dëgg Yàlla sëñ Mamoun muy jiite ko, ñu ngi koy jaaraamaal bu baax a baax a baax. MTV moom itam ñu ngi koy jaaraamaal ak Njambe TV. Fass 24 nga xam ne ci commune Niassène bi la nekk, sëñ Maodo mi jiite ko moom itam ñu ngi lay jaaraamaal bu baax a baax a baax. Bu ñu paree ci yooyu nag dinañ jaaraamaal parce que TFM ak fu Sokone TFM, ñoom itam wax dëgg Yàlla ñoo nañ couvrir daf seen kem kàttan. Kon ñooñu tamit sëñ bi wax dëgg Yàlla ñu ngi lay seedeel ne def nañ liggéey bu mucc ayib. Bu loolu weesoo nag, dinañ ñëw tamitam ci suñ mbokk yi nga xam ne ñooy agent de sécurité, wax dëgg Yàlla def ci liggéey bu am solo, nga xam ne escadron bi nga xam ne moo nekk Passy, Safal jiite ko, moom teew na fi depuis démb, def liggéey bu am solo, ànd ak suñ mbokk yi nga xam ne ñoo nekk brigade de Foundiougne, moom itam Manga jiite ko. Wax dëgg Yàlla yéen itam ñu ngi leen jaaraamal ak seen mbokk yi nga xam ne ñooy waa sapeur pompier yi ak Croix-Rouge, ñu ngi leen jaaraamal bu baax a baax a baax a baax. Agent de santé yi, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu santé, sëñ bi dëgg la état bi def na, waaye sa mbokk sa taalib yi def nañ, ndax jënd nañ ci bagage matériel lu war a jege 2 millions indi ko fii ci Daaru, ànd ak ay ophtalmologue ñoo xam ne dañuy faj ci wàllu bët ak ay dentiste yoo xam ne ci wàllu bëñ la ñuy faj. Kuñ faj tamitam gratuit la. Loolu moom def nañ ko ci gox bi, wax dëgg Yàlla nit ñi sant nañ ci bu baax a baax a baax. Dëgg la SOS Njambe wax dëgg Yàlla ci kuréel yi la, waaye moom danañuy indil facilitation yu bëree yoo xam ne ci ministère laay doon, ndax bagage yi nga xam ne dañ koy def utiliser fii, ñoom ñooy bind la ñu war a bind, ànd ci ak bay bi mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ci comité d'organisation bi la bokk, dem déposé ko, suivre ko, suivre ko ba mu agsi. Ñooñu itam ñu ngi leen di jaaraamal bu baax a baax. Bu loolu weesoo nag, comité bi nga xam ne mooy comité d'organisation bi ñu ngi leen di jaaraamal, ndax wax dëgg Yàlla suñ ci tuddee Babacar Cissé mi ak Khadim Diop ak Alaaji Mangaat, wax dëgg Yàlla ñoom ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Xam naa ci gàttal rek, ndax sëñ bi dafa bëri yërmande, ndax biñ toogee ne na naaj bi de mu ngi ñëw ci kaw taalibe yi, te dama bëgg ñu xar ma, ñu ne ko waaw, ñu sànni ci kàddu yooyu, di ko ñaanal nag moom itam bu baax a baax a baax mu yàgg fi te wër, ndax yàggam ak wéram njëriñu kër gi la, njëriñu taalibe, waaye njëriñu gox bi la. Ñun ñi nga xam ne dañuy toog ci keppaaram, ni ko Cheikh Moussa Touré waxee rek de, nitu démbam ñi de fàttewul leen. Man na gis naa ñoo xam ne wax dëgg Yàlla, damay yéemu sax des fois bu ñëwee ni leen sëñ bi di accueillir ci ay nitu démbam, nga xam ne bu ñëwee parce que lépp lu jàpp da koy bàyyi, saafuwanteeg ñoom, dalal leen, lam man ci nit mu jox leen ko. Kon sëñ bi ñu ngi laa jaaraamal bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, noonu rekk la, ku dul fàtte du fàtte démb, te moom du fàtte. Moo tax nitu démb mi du leen mën a fàtte.
Lu tax? Parce que moom mooy démb di tey di suba, kon du mën a fàtte démb. Danay def ay jàngale nag ci waxtu wax ay waxam di bëgg nit ñi tegee ci siraatal mustaqim. Dëgg mat a wax, waaye yonent Yàlla Muhammad rekk a mat a roy.